Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki Taalib yi, mbokk yi ni safoo saa su nekk di ànd ak ñun seen site internet Nourou TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Su ngeen gisee suñu jotaay bi, ngeen xam ne tey dafa am lu war a lool. Dañoo bett kilifa gu mag mu nekk koo xamee ne surprise la leen koy defal, nekk Zikrullah, ñu gën koo xam ci jëwriñ Serigne Sarax Pen. Moom lan fekk si fii, dalal ko, ànd ak moom tey Nourou TV, mu waxtaanee ñun ngir nga xam ne noonu lay wàccalee bisub bu mag bi, bisub Seexul Xadim, bis bi nga xam ne moom lan am, moom mooy sunu sag, muy màggal gi ak li nga xamee ne mooy jiitu màggal gi tamit, mooy safari. Kon moom leen di bàyyi mu nuyu ak mbokk yi nga xam ne ñoo koy seetaan ci seen site internet Nourou TV. Kon dañuy bàyyi suñu jëwriñ Serigne Sarax Pen mu nuyu ak mbokk yi nga xam ne ñoo koy seetaan.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, di rafetlu seen teewaay ci li ngeen xam si ne mooy seen taxawaay bi ngeen taxaw ci liggéey bi nga xam si ne tàbbi ngeen ci, muy site internet. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di leen jaajëfal, di nuyu mboole képp koo xam si ne yaa ngi teewlu di ñu bàyyi xel. Wax dëgg Yàlla, noonu ñu ñuy bàyyi xel, ñun itam noonu la ñuy bàyyi xel. Di ñaanal Sëñ Muntaxa Basiru, sama borom yàggal ko fi lool ca wér, ca kàttanal ko ca liggéey bi nga xam si ne moom la sumb, suñu borom tey ba eggale moom ko bëggee lépp. Di ndokkeel ci mit xalif Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Cheikh Jëmb Fall, moo tam ñu ngi koy ñaanal sama borom guddal aw fanam ca wéral ay cëram. Liggéey bi nga xam si ne ci mit nam na ko liggéey, sama borom defal ko ci tawféex ba mu eggale lépp ci barkab Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf jëwriñ Sarax Pen, di am mbégte ak kontaante ànd gi ànd yow ci seen site internet Nourou TV. Mu nekk koo xam ne kenn dootu ko présenté fii ci réew mi ak ci bitim réew mi, mu nekk jàngkat Zikrullah bu ñëpp ràññee fii. Waaw, kon jëwriñ, dañ lay laaj maanaam ci wàllum njàng mi ak fi mu toll, muy feebar bi nga xam ne gañe na, maanaam sonal na nit ñi lool, ak programme yi ngeen ci amoon fausité, ak nan ngeen koy nan ngeen di dundee moom ak njàng mi daal.
Waaw, sëñ Modou Kara, waaw, ñu ngi lay jëlloo ndokkeelaat bu baax a baax. Waaw, coronavirus bi dëgg la, dëgg la, suñu borom moo ko fi wàcce. Dëgg la, metti na lool ci doomu aadama yi, waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax ku nekk xam na ne mbir mu suñu borom wàcce la, kon nag dañ koy nangu. Dëgg la, metti na lool nag, waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, xam ne suñu borom mooy teg ab jaamam la ko soob, kon loolu ci dañ koy nangu bu baax a baax a baax. Kon dañuy ñaan sama borom feebar bi nga xam si ne wàcc na ko ci sama borom jële ko fi ca delloowaat nit ñi ci seeni sago, ndax jàngkat yi ñu ci bari daanaka seen njàng demeetul noonu ndax feebar bi, waaye lépp coobare suñu borom la. Kon dañuy dollee sant rek, xam ne Yàlla lu mu def rek daa gën. Dañuy ñaan ba tey rek sama borom li nga xam si ne wàcc na fi tamit mu jëlee ko fi kon jeex tàkk, ndax feebar yàgg na fi am, feebar bu ne yàgg na fi am, bii nag moom da cee raw. Kon nag Yàlla na sama borom defal tawfeex ba li nga xam si ne wàcc na fi, sama borom jëlee ko fi ba doomi aadama yëpp delluwaat seen sago, delluwaat seen liggéey, kàttanaatal nit ñi, ba ñi nga xam si ne tamit dañoo jëm ci tur Yàlla ak xasida Cheikh Ahmadou Bamba yi ñu ko daan ñu nan ko war a dundale. Dëgg la, ñu ngi koy dundal sax, waaye nag dafa fekk na mbir moom su wàccee il faut ñu xool lay saafara sa ñu teg fa suñu tànk, muy kaaraange gi nga xam si ne digtal nañu ko. Kon loolu nañ ci def suñu kemtulaay kàttan, gën a sàmmanteeg ndigal yi nga xam si ne mooy aar feebar bi nga xam si ne moo fi wàcc. Kon loolu nan ko topp bu baax a baax a baax a baax, xam ne suñu njariñ la.
Jërëjëf Serigne Sarax Pen, nuyu bi am na solo bu baax. Comme noonu nga ko waxee ci di ànd gi ànd ak yéen ci seen site internet Nourou TV. Laaj màggal gi nan ngeen koy wàccale ak ci wàllum njàngin weeg yooyu noonu, ci wàccaayu màggal gi daal lu mu bëgg ngay wax mooy bis bi nga xam ne moom lañ moomal suñu bopp, mooy bisub Seexul Xaddim.
Comme ni nga ko waxee, ñu koy waajal nañ ko daan waajal rek, ndax màggal gi moom ñëpp ñu koy waajal, rawatina ñun ñi nga xam si ne ay jàngkat lan, ndax saa su ne su ñëwee Danañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, waajal ko, di ko dundal comme ni ko borom bis bi bëggee. Incha Allah ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax a baax ak mboolem góor Yàlla yi ñu ko àndal ñëpp.
Ci yenn anam ngeen koy waajale?
Ndax mën naa ne bu masaa bu weer bu masaa teru, bisu safar bu masaa teru rek, ci bis boobu ci lañ koy commencé di ko dundal. Ba ca Yàlla def ñu egg ca bis ba, ñu daal di koy dundal nañ ko war a dundalee lépp. Taxawu ko même programme yi nga xam si ni tamit moom lañ ci soppe yi daan ci namm dinu ci woo. Muy bisu safar yi nga xam si ne guddi gu jot dañ koy dundal. Képp koo xam si ni soxla nga na ci, soo na ko waxee danañ ci teew, defal na ko na nga ko bëggee, ndax bis bi jaral nañu ko.
Programme yooyu nga xamee ne sopp yi dañ koy bëgg, léegi ñoom suñ ko bëggee ci yan anam lañ mën a jaar ba mën koo am?
Waaw, comme noonu nga ko waxee tamit dëgg la, ndax mbir mi, bis bi ñun ñi sax dañ koy dundal fii. Comme ni ko soppee di ko bëggee ci ñun. Maam am na jëwriñ joo xam ne seen ju mat jëwriñ la. Koo xam ne si na ku gëm li muy def la, ku bëgg li muy def la, ku sawar ci li muy def la. Muy Xaadim Sekk Ahmadou Bamba. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci liggéey bi.
Nit ku baax a ngoog.
Waaw, ndax ku amub yar la, ku ami teggin la, ca ku jox ñëpp cër la. Wax dëgg Yàlla liggéey bi téye na ko na mu ko war a téye. Dëgg la naam am na jëwriñ yi fi jaaroon sax ñu bëree bëri. Ku ci nekk def nga li nga ci war a def. Waaye Xaadim Sekk mooy itam da cee def lu rëy. Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax ak mboolem jëwriñ yi nga xam si ne tamit ñoo ko jiitu woon ci liggéey bi. Waaw, sëñ Xaadim Sekk mën naa ne mooy jëwriñu liggéey bi, ndax wax dëgg Yàlla téye na fa mu ko war a téye, ca ku amub yar la, ku ami teggin la, ku gëm mi def la, ndax jàmbaar la lool ci liggéey bi. Ndax mën naa ne bari na jëwriñ yoo xam ne si ne jaar nañ fi, ca mi ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon kooku saa su ne ñi ngi koy ndokkeel baax ci liggéey bi, am na ci pëseef, jàmbaar la ci.
Jërëjëf mbokk yi nga xamee ne yéen ànd ak ñun seen site internet Nourou TV, comme saa su nekk noonu lay demee rek ci seen site internet Nourou TV. Tey ñu amoon ñu bettoon gan goo xamee ne kenn dootu ko présenté ci réew mi, comme ni ma ko waxee sànq, mu nekk jàngkat boo xamee ne ku baax la, waaye tamit ñi nga xamee ne ñoo bootu ci ginnaaw muy mbooleem góor Yàlla yëpp, di leen nuyu bu baax tamit di leen ziare. Wa ñoom ñëpp war nañ amoon nañ yéene fekk leen fi, waaye lu la bett lu nekk man la. Waaye di ci buñ ci ràññee ki nga xam ne moo nekk ci bopp bi rek, muy jëwriñ Xaadim Sekk ak mbooleem ñi ci waa kuréel bi ñëpp. Comme ni nga xam ne wàllum safar gi, képp koo xamee ne bëgg nga cee def lu bis, numéro yi danañ ko affiché ci suuf écran bi bu soobee Yàlla. Kon jëwriñ, lan mooy sa kàddu tàggatoo?
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal ci liggéey bi nga xam si ne tamit sumb ngeen ko. Ñu ngi leen ñaanal sama borom kàttanal leen ci, defal leen ci ndam, defal leen ci tawféex, ndax li ngeen di def am na solo lool. Ñu dellu di ñaanalaat góor Yàlla yi nga xam si ne ci ñoom lañ bokkal liggéey bi, ndax amuñu seen pay, muy guddi muy bëccëg muy naaj, saa su ne ñu ngi may guddil di ma bëccëgal. Kon ñun amuñu seen pay. Kon ñu ngi leen ndokkeel di leen jaajëfal ak kull koo xam si ne yaa ngi ñuy teewlu, ñu leen jaajëfal di ñaanal seen Muntaxa Basiru sama borom yàggal ko fi ci wér.
Jërëjëf. Tey ñu amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax fekk gi nga xam ne fekk nañ fi jëwriñ Saraxte. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, numéro yi mi ngi ci suufu écran bi di affiché wu. Képp koo xam ne bëgg nga waajal bis rek ak ci safar gi tamit, di la ko bàyyiloo xel bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, di sant tamit équipe technique bi nga xam ne ñoom laa àndal, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Cheikh Mountakha Mbacké Bassir, Yàlla na ko suñu borom yàggal lool te wéral. Jërë ngeen jëf.
Aduna.